الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أعوذ بالله من الشيطان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية والتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعصير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara ci alxames ji fu waay mën a ne, di ziara kilifa diine ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ziara ñi ci hôpitaux yi te wér di, Yàlla na leen Yàlla delloo seen sago, di ziara ñi nekk bitim réew di daan seeni doole, bëgg rek lu ñu indil seeni njaboot, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Waaye ñi ngi ziara ëttu diine yëpp, ñu ngi ziara waa Touba, waa Poroxaan ci màggal gi, di ziara it waa Njaasaan, xalifa bi ñu ngi koy ziara, ñu ngi koy ziara bu baax, di ziara waa Tiwaawan, di ziara waa Kawlax, ëttu Cheikh al Islam Ibrahim Niass, di ziara waa kër Amina Amari Ndak ci Cenaba, di ziara Seydina Ruuxullahi ci Jàmmalaay, di ziara usratul Amariya, waa kër Amarul Fuuti ñu ngi leen di ziara, di ziara waa kër Cheikh Saadu Abihi ca Nimzaat, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara. Waaye di ziara it jàngu bi, di ko jaarale ci ñi nga xam ne ñoo bokk nekk fii, di ziara abe ñoom it ak waa jàngu bi yëpp ñu ngi leen di ziara. Di ziara kër diine yëpp ala kulli xaal, di leen wax ne incha allahu ñun ak yéen ñi ngi ànd ak yéen incha allahu comme niñ koy defee saa su ne ci waxtu wi. Ñu ngi ziara Sidi Seck, di ziara Adja Ndiko Fall ak borom këram Adama Ndiaye, Adja Khady Sy ci Jaksaaw, Adja Mati Diaw cité des magistrats, Mouhamadou Moustapha Yali Mujibu Lay ñu ngi koy ziara ak Modi Ndiaye cité DPV, ñu ngi leen di ziara bu baax. Alxaaji Pape Gallo Badiane sunu xarit sunu kóllëre ñu ngi koy ziara bu baax. Alxaaji Maxatal ca Itali ñu ngi koy ziara bu baax. Madiagne Gueye ca Itali ñu ngi koy ziara. Adja Nafisatu Ngom ñu ngi koy ziara bu baax. Adja Fatima Tall ñu ngi leen di ziara. Di ziara Alxaaji Diop ci Touba, Oustaz Ndiaye ci rajo Dunia bu Mbour, Mouhamadou Ndour sunu kóllëre ñu ngi koy ziara bu baax. Pape Diop ñu ngi koy ziara bu baax moom Pape Diop. Aminata Diallo ci Thiès fàttewuñ leen.
Di ziyaara Abdul Aziz suñuy xarit ca Tiwaawoon, di ziyaara sëñ Maodo Si Abdul Aziz Ndiaye, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Adama Jaxate ca kër Demba Ngoy Njaxateen, Alxaaji Diop ca Touba, ñu ngi leen di ziyaara. Sëñ Masamba ñu ngi koy ziyaara ak Abdourahman Mbacke, ñoom ñëpp fàttewuñ leen, di leen bàyyi xel, di leen nemmeeku ala kulli xaal. Di leen wax ne ala kulli xaal ñi ngi ànd ak yéen ci seen émission comme niñ ko daan defee fii kulli yawmil xamis. Mbokk yi, ñu ngi fas yéene àndaat ak yéen, di leen ndokkeel, di leen bàyyi xel ci weeru Shaabaan bi, waaye di leen bàyyi xelit ci shahru Ramadan al mubarak bi ñuy waaj a dugg. Incha Allah daañu ci ñëw, di ñaan Yàlla, Yàlla yu dugal ñu ci bismillahi arrahmani arrahim, waaye ñu jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat kal aadati fi kulli yawmil xamis, di leen fàttali nag, ndax fàttali dafa baax, njàngale fàttali baax na ci, nañ ci bàyyi xel. Mbokk yi, li ñuy jëkk a fàttali mooy waxoon nañ leen ni nit day ci dundam bokk na ci li ñu gën a sonal ci suñuy dund mooy feebar yii. Mën nañ ci dara, yi mënuñ ci dara, yi jéem nañu, yi sotti, yi sottiwul. Dem nañ ci hôpitaux yi, amaana liñ ci bëgg amuñu ko. Ñu def suñuy pexe, amaana niñ ko bëggee it amewuñu ko. Waaye am na koo xam ne kii, mbokk yi, dara tëwu ko. Lu nëbbu xam na ko, lu feeñ xam na ko. Ku jaaxle mën na la ci génne, ku nekk ci tolof tolof it mën na la ci génne. Kooku mooy kan? Kooku mooy borom asamaan ak suuf, borom guddeeg bëccëg, borom ngelaw, borom tàngaay, borom sedd. Rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara. Kooku moo ñu mën a génne ci tolof tolof yi ñu nekk. Moo tax ñiy wax ni nit ki soo jaaxlee, talalal say loxo rabbu samawati wal ardi. Moo tax ñun ñëpp ak yéen dañuy ànd jël sunu yéene, sunu xol, sunu jëmm, suñuy mébét, sunuy xalaat, ndax mënuñu, amuñu, moom rek moo am te moo man. Lépp lu jullit man, Yàlla la ko man loo, pexe boo amit Yàlla la ko jox. Kon mbokk yi, nañ dellusiwaat bu ñu demee ba lot, xamatuñu fu ñu jëm, li ñu yaakaaroon yépp def nañ ko, suñuy aajo fajuwul, te ñu ko delloo ki nga xam ne ki moo yor lépp, ki nga xam ne kii bu xobu garab rotoon ci suuf sax daanu ci kaw suuf si mu ngi koy dégg. Nañ ko delloo mbir yi. Moo tax ñi ne nañu jël juróom-ñaari butéeli Kirène, mbokk mi, butéel bu ci nekk ñu jàng ci faatixa bu sell, teg ci it ayatul kursi yi 11, laqad jaakum 11, wa samaai wa taarix 11, wa samaai wa taarix 11, nga tëje ko benn Yaasin wal quraanul xakim ci juróom-ñaari butéel yépp. Soo ko defee de, mbokk mi, soo ndekkee ba pare nga naan xaaj, añ nga naan xaaj, reer nga àggale li ci des, boole ko 33 fatiha yi, incha Allahu feebar bu la jaaxal diis ko ko, ñaan ko ci, moo xam bu biir la, moo xam bu biti la, moo xam bu tar, moo xam bu tarul, moo xam boo yëg ak boo yëgul, bépp jàngoro bu nekk ci yaramu nit, Yàlla na ko ci ñaan rabbu samawati wal ardi. Su ko defee day ci ndox moomu di ko naan bés bu nekk moom muy am 7 fan, muy une semaine yu mat sëkk. Asallahu an yabasa alayka maqaman mahmud. Yàlla day ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci bëgg gu mu bëgg doomu aadama bu koy ñaan, dina war a mën a tax mu bàyyi la ba ngay tëdd, mu yebal ay médecin yoo xam ne yi dinañ la xotti te doo ko yëg, daañu la ñaw te doo ko yëg, nañu dugal seen loxo fa feebar ba nekk dindil la ko te doo ko yëg. Te li ci gën a yéeme sax, dafa yemul sax ci doo ko yëg, waaye say nelaw du kenn du ko yàq.
Say nelaw du yàqu, booy doxi say soxla kenn du la ko tee doxi, sooy lekk du la tee lekk te du la tee naan. Te ki ngay kele médecin bi ngi lay faj, mi ngi lay faj guddeeg bëccëg te yëgoo ci dara. Kooku mooy rabbu samawati wal ardi, aalimul xaybi wa shahada, kabirul mutaali. Kooko jara dénk mbir yi, nañ leen ko dénk mbir yi. Kooko ja xam mbir yi na mu yelloo tëdde, mbokk yi. Kon bu ñu jaaxlee, nañu am yaqiin. Yaqiin nag lu jara bàyyi xel la. Yaqiin mooy certitude. Ndegem nit moo lay wax dara, nga doyloo ko, wóolu ko, toog di xaar loolu, astamaak rabbu samawati wal ardi. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, dañ ko doon fàttali, ndax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Fàttali, ndax fàttali dafa baax ci jullit ñi. Beneen biñ ciy teg mooy liñ leen waxoon ne leen oor a ngi ci, jamaa ngi ci, alal a ngi ci, lépp lu ñu soxla mi ngi ci biir. Ñu di ko baamtu ci ñi nga xam ne ñi, mbokk yi, dañ lay wax ne la wa ala kulli xaal, bu tee ñi am, bu subaa ñi ñàkk. Ñàkk bi gën a tar nag ci ñàkk yi, mbokk yi, mooy jullit bi nga xam ne bii dafa gëm Yàlla, yaakaarul ku dul Yàlla, du tàllal kenn loxoom ku dul rabbu samawaati wal ardi. Nga tëdd ba xaaju guddi di xalaat say njaboot lu ñuy xëy dunde ko, ngay xalaat sa soxna feebar, ñi ne déetawaay, ñi ne la dund gi jeex na, ñi ne la déetawaay, nga ne ñi ne la jafe-jafe beneen ñëwati na, muy ñett yu tegaloo ci sa bopp te amoo dara loo ci def. Mu metti lool, ndax feebar bi gën a metti ci àdduna mooy ñàkk. Ñàkk de, mbokk mi, mën naa yóbbu nit fu ne ci dundam, mën naa defloo nit ki lu mu bëggul, waaye mën naa doxloo nit ki ci loo xam ne lii du sagoom. Ma ashaddal faqra fi xayaatil insaan, dara gënul tar ñàkk gu metti ci jullit. Kon mbokk mi, li gën a metti mooy nga toog sa njaboot wër la, nga war leen a jox lu ñu dundee te amoo ko, nga war leen a faj te amoo ko, nga war a defar seeni mbir te amoo ko. Dara gënul metti loolu. Kon mbokk, loolu bu ñu dikkalee, nañu jàpp ci li ñuy bëgg a wax, ndax kat li ci Yàlla dëxëñ ci wërsëg bari na. Oora ngi ci, jamaa ngi ci. Junj doy na borom xel, al isharatu takfi liman anqala. Muy bismillahi arrahmani arrahim, ngeen commencé ko ci soratu Israa, muy 69 ba 70, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. 777. Mbokk mi, nga def ko bisu altine ci guddi. Talaata nga jël bi ci tegu ca soratu Israa, muy 79 ba 80, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Nga def ko 666, muy talaata. Mbokk mi, àllarba nga dem ca sóoratu Naxli, ca 79 ba 80, nga jël bismillahi arrahmani arrahim. Wallahu jacala lakum min buyutikum sakana wa jacala lakum min juludi al an'aami buyuta tastaxifuunaha yawma zanikum wa yawma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataan ila xiin. 313. Su ko defee nga ñëw ci ñeenteeli aaya bi, muy bésu alxames, nga jël ko ci 80 ba 81 ca suratu Naxli ba tey, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wallahu jacala lakum mimman xalaqa zilaala wa jacala lakum min aljibaali aknaana wa jacala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum ba'sakum.
Kazalika yutimmu llah nicmatahu alaykum laallakum taslimun. Nga def ko 314. Mbokk mi, man tamassaka bi haulaai al ayati al arbaati asa allahu an yabasa alayka maqaman mahmud. Gis nga ñeenti aaya yi, ko ci jàpp ku ne, Yàlla mooy def foo toog fu ne xéewal fekk la fa, foo dugg fu ne balaa nga faa jóge xéewal ñëwal la fa, loo yootu lu ne Yàlla yombalal la ko, waaye loo bëgg lu ne Yàlla defal la ko. Ndax kat li ci Yàlla dëxëñ ci ay wërsëg bari na ci ñeenti mbir yooyu. Kon mbokk mi, mbir mangoog muy ñeenti mbir yoo xam ne ala kulli xaal dafa am solo lool ci dunduk doomu aadama. Mbokk mi, nañu wóolu Yàlla, doyloo ko te jël sunu bopp jox ko. Nañu wóolu Yàlla te doyloo ko te jël sunu bopp jox ko, ndax kat ci la sunu defaru nekk fii ak fa ñu jëm. Nañu wóolu Yàlla te doyloo ko te jël sunu bopp jox ko, ndax sunu defaru fii ak fa ñu jëm ci la nekk. Mbokk mi, bokk na ci passeport bi gën ci passeport yi, visa bi gën ci visa yi, muy allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah, ñiy jël seeni alal di ko def ci sabilillah, ci yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla mooy lan? Mooy alfuqaraau wa tuasaau wal abriyaau. Nga gis ñu néew doole ñi nga def ci ñoom, ñi nga xam ne dañoo tële nga jàppale leen, ñi nga tane nga dimbali leen. Kii de passeport la boo xam ne bi ak visa, yowmal xiyaamati boo ko fa yóbbaale doo taxaw fenn. Yàlla dina la booleeg ay gaa yu baax ñi teeru la, comme ni ñuy teeroo un président de la république, ne kii kat Yàlla da ko jaraloon lu bari, daa jëloon alalam yépp di joxe rekk ngir bëgg Yàlla, da daan jël alalam di def ci néew doole yi ngir bëgg Yàlla, daan jël alalam di dimbali néew ji doole ji ngir bëgg Yàlla. Bëgg gu mu bëgg Yàlla, bëgg gu mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moo tax àllaaxira gënal ko àddunaam, mu jël léppam jox Yàlla. Yàlla ne man de ku ma lebal bu ma la fay nga xam ne fay naa la. Ki jël alalam lebal ko Yàlla, di ko def ci néew ji doole ji, di ko dimbalee jullit ñi, dem sax bañu yaakaar ne xanaa danga amul yitte àdduna. Axankay, Yàlla la ñor rek moo tax. Waaye Yàlla nee na boo ma lebalee ma fay la, te fay gi ma lay fay dama koy ful. Boo ma lebalee benn ma fay la 10, boo ma lebalee 10 ma fay la 20, boo ma lebalee 20 ma fay la 40. Waaye mbokk mi, dañu war a am yaqiin, ñi koy wax certitude, ci ne Yàlla bu ñu waxee ne dinañu fay yowmal qiyaamati ci suñuy jëf, war nañ ko mën a dégg bu baax te gëm ko. Ndax kat ana naka la mën a nekkee ci dunduk nit? Ngay liggéey ci gouvernement, mu jël la, recruter la, ñene la fonctionnaire nga. Gouvernement ne la liggéeyal ma, bu weer dee ma fay la. Nga bind, mu bind, nga signé, mu signé, nga jël say kayit téye, mu jël ay kayitam téye. Nga koy liggéeyal 30 fan. 30 fan yooyu, saa yoo xëyee yaa ngi ànd ak cawarte ngir bëgg liggéey, ngir am nga liggéey, waaye amit dal xel mu dal ci ne bu weer dee daañu la fay. Ndegam état nga wóolu, wóolu gu toll ni naan maa ngi liggéey ba 30 fan yi mat ñi door maa fay, te mu nga am yaqiin, am certitude ci ne su weer dee daañu la fay, kenn du la wax ne duñ la fay. Kóolute gu mag googu nga am ci état, parce que nee nañu fonctionnaire nga, te nga am kóolute gu rëy ni bu weer dee daañu ma fay. Ndegem nit moo mën a am ci kóolute bu day noonu ci moromam nitam, astamaak rabbu samawaati wal ardi.
Kon Yàlla bu la ne liggéeyal ma, defal ngir sama jëmm, yowmal qiyaamati ma teral la, boole leeg samay nit soldaar yu la teeru, tatagal la, wàcce la, wàcc jox la sa wàccuwaay, yéegal la fu kawe, nga war ko mën a gëm. Kon mbir maa ngi noonu mbokk mi, nañ ci bàyyi xel. Bu ñu mënee am yaqiin, am certitude ci ne bu weer dee ngay liggéey 30 fan, door a wax ne dem jëli sa fay, nga mën a am kóolu tegu tey nag ne amoo ci benn sikki sàkka ci ne bu weer dee daañu la fay. Ana nooy amee sikki sàkka ci ne yowmal qiyaamati Yàlla dina la fay lu ëpp loolu? Kon mbokk mi, nañ ci bàyyi xel. Kon mbokk, lu waay man ci lu baax, lu waay man def lillahi wa rasulihi ngir dimbali ay masaakiin, alfuqaraa wa tuasaa wal abriyaa, bari aana day mbokk yi. Dëkkandoo bu dend ak moroomam dëkkandoom mu nekk ci tolof tolof, nekk ci jafe-jafe yu xat, boo ko mënee dimbali, dimbali ko lillahi wa rasuli. Nga am mbokk mu nekk ci ay tolof tolof, nga tane ko, dimbali ko li wajhillaahil karim. Nga am xarit mu nekk ci ay tolof tolof, nga man ci dara, dimbali ko. Waaye nga am di jàmmit kazalika, mu nekk ci ay xat-xat, dimbali ko li wajhillaahil karim. Te man amil saalihan nag fa li nafsihi, lu waay jëf lu ne ci lu baax, Yàlla dina la ko dencal ba yawmal qiyaamati, boo ñëwee mu jox la ko. Kon mbokk yi, mbir maa ngoog, rawaat leen na nag weeru koor wi di ñëw. Saabiqu ila magfiratin min rabbikum, njëkkante leen ci xéewalu borom bi. Xéewali mooy lan? Weeru koor a ngi ñëw, lu ci waay def Yàlla fay la, lu ci waay taxaw Yàlla fay la. Waaye du weeru koor rek, waru garu jullit mooy bu dee weeru koor defalal Yàlla, su dul weeru koor defalal Yàlla. Ndax kat loolu mooy sunu warugar ci kaw suuf. Ku jaamuwul Yàlla, defoo li Yàlla bëgg, ba moytuwul da ngay def safaan. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu mën di ko jaamu, di def li muy bëgg guddi, di ko def bëccëg. Mbokk yi, dañuy dellusiwaat kal aadati fi kulli yawmin xamis, di leen fàttali nag li nga xam ne lii mbokk yi dañuy wax ne bu ñu ñëwee nañ ko baamtu. Ñu commencé ko nag ci li nga xam ne xam ngeen ko, miin ko, di ko jëfandikoo saa su ne. Muy lan? Muy qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Gis nga mbokk yi, qul huwallahu ahad, ñi nga xam ne ñi xam nañu xaqiqa bi nekk ci qul huwallahu ahad, ku yéeg moom nga yéege, ñi yéeg ñépp ci wàllu baatin, ci wàllu ñaan, ci wàllu xam-xam, ci wàllu leer jëm ci kaw, qul huwallahu ahad moo la yéege. Ñi nga xam ne ñi dañoo bëgg tàllal seeni loxo Yàlla te bëgg Yàlla du ko delloo, ci qul huwallahu ahad lañuy jaare. Waaye ñi nga xam ne ñi dañuy xeeñtu seen boroom, bëgg xam fuñ koy fekk ak fuñ koy gisee ak fuñ koy amee, ci qul huwallahu ahad lanu koy amee. Waaye ñi nga xam ne dañoo bëgg doom ju sell ju tegu ci siraatul mustaqim, yuladu fi diinil islaam wa yaishu fi diinil islaam wa yatararau fi diinil islaam wa yakunu kabiran fi diinil islaam wa yajidu tarbiyatan diiniya. Lii ñi lim yëpp, benn bu ci nekk soo ko bëggee yaa ngi koy amee ci qul huwallahu ahad. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, waaye ñu bàyyi xel it ci al awqaat. Gis nga waxtu boo gis ci waxtu yi mbokk yi, am na lu ci Yàlla dëxëñ lu mu dëxëñul ci beneen waxtu. Kon ñu bàyyi ci xel, moo tax ñi ne leen ngeen bàyyi xel 3 heures du matin fu mu jote. Ginnaaw boo jàppee ba seet li ngay jëkk a def Mooy wirdal astaghfirullah al azim 333. Soo paree nga def salaatu ala nabi 333. Lii nag ñiy wax nii mbokk yi, yaa ngi koy def balaa 3 heures du matin jot. Nga xam ne da ngay teg sa montre, xool heure bi, sopp nañ ci lool. 3 heures du matin pile nga démarré. Ñu bàyyi ci xel say istixfaar def ko balaa 3 heures, salaatu ala nabi def ko balaa 3 heures. Soo paree nag mbokk mi, nga def lii ñi bëgg a wax, muy 3 heures du matin fu mu jotee nga jël buteelu lem teg ko sa kanam, ubbi ko, nga jàng 333 qul huwallahu ahad 3 heures pile. Ba pare nga ëf ko ci biir lem bi nga tëj. Ci ëllëg sa nga ñëwaat ci waxtu woowu 3 heures du matin pile, nga jëlaat allahu samadu 333. Soo paree nga ubbi buteelu lem bi ëf ko ci. Ñetteeli fan bi nga ñëw ci lam yelit walam yuulat 333. Soo paree nga ëfaat ko ci buteelu lem boobu nga def, nga tëj ko. Soo paree nga jël walam yakun lahu kufaan ahad 333. Soo paree nga ëf ko ci buteelu lem bi, nga door a ubbi nag buteel bi, door a def lii ñi bëgg a wax. Nga door a wird allahu ya waaxid 1332, 1332, allahu ya waaxidu, allahu ya waaxidu. Ñu bàyyi ci xel. Gis nga mbokk mi, soo amee doom muy am crise, lem boobu nga defar, jëlal genn wàllu kuddu bu tuuti nga sotti ci lem gi, nga jox ko mu jàng qul huwallahu ahad. Ginnaaw bu mu defee fatiha bu ba mu jeex, mu jàng qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon, mu naan ci lem ji. Gis nga su koy naan ba mu am juróom-ñaari fan, Yàlla ci mbaaxam crise boobu muy def, Yàlla ku mën na ko saafara. Muy bu jëkk, ki nga xam ne kii jinne da ko jàpp sonal ko lool, jëlal buteelu lem boobu nga xellil ko ci kuddu, mu jàng qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon juróom-ñaari fan. Incha allahu Yàlla dina ko dimbali loolu mu tàggoog moom. Gis nga lem de mbokk mi, li ci nekk dafa bari, secret bu rëy mi ngi ci lem, secret bu rëy mi ngi ci tàndarma it, secret bu rëy mi ngi ci, dinañ ci ñëw incha allah. Waaye ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo lool. Gis nga nag lem googu ku koy jëfandikoo juróom-ñaari fan, te saa yoo koy jëfandikoo nga jël genn wàllu kuddu nga sotti ci, jàng ci qul wallahu ahad. Ginnaaw bi nga defee lii ba pare, nga def ci juróom-ñaari qul wallahu ahad, nga naan ko, lépp ngi ci biir. Yàlla mën na la ci may aajo bu faju, Yàlla mën na ci may fanu gudd, wér gu yaram, mujj gu rafet, sutura, loo yootu Yàlla def ci jàmm, loo tàllal sa loxo Yàlla jottali la ko, waaye loo wax te di ci ñaan Yàlla barkel ko. Muy lu am solo lool mbokk mi. Ndekete qul huwallahu ahad lépp ngi ci biir. Gis nga ñi nga xam ne ñi xam nañu xaqiqatu qul huwallahu ahad, soo duggee ci bato, bato bi du waaju suux. Dafay am lim yoo xam ne boo ko jàngee ci qul huwallahu ahad, bato bi dootul suux ba ila yawmi diin. Ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo. Soo duggee ci bato, bato bi du waaju suux mbokk mi.
Jublul penku nga jël sa kurus. Am na adat boo xam ne boo ko ci defee ci qul huwallahu ahad, bato boobu du suux mukk, Yàlla dina ci teg loxoom, Yàlla dina ci teg loxoom, defal la ci lu kawe sa njort. Muy bu jëkk, muy lu am solo. Soo nekkee ci kër muy saxaar di waaj a tàkk te tàkkagul, ñu ngi koy wax waaye tàkkagul, jëlal sa kurus mbokk mi, nga jël ndox def ci limu qul huwallahu ahad. Soo ko defee de wis ko ci biir kër gi, safara sootul dootul sori, dootul avancé, fa lay yem. Gis nga muy lu yéeme mbokk mi. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Muy lu am solo lool. Ñi nga xam ne ñi dañ lay wax ne sama doom dafa yéex a jot boppam ci wax, yéex a wax, yéex a dox, jël leen lem gi ngeen boole ko qul huwallahu ahad, mun ngeen di ko ko nàndal genn wàllu kuddu. Su dee ku yéex a wax, incha allahu Yàlla dina ko jàppale ba mu wax. Su dee ku yéex a doxit, Yàlla dina ko jàppale ba dëgëral ay tànkam ci barke qul huwallahu ahad allahu samad. Mbokk yi, ndekete qul huwallahu ahad li ci nekk ci ay njëriñ laa tuaddu wala tuxsa fi xayaatil insaan. Li ci nekk ci ay njëriñ lépp ngi ci biir. Lii nag ndekete moo taxoon Yàlla dañu wax naan mbokk yi, maa farratna fil kitaabi min shay'in, man Yàlla day bàyyiw ma dara ci alquranul karim. Lu ngeen bëgg mi ngi ci biir. Allahu alam, xam ngeen ko wala xamu leen ko. Kon mbokk yi, rek nañ delluwaat ci alquranul karim, nañ delluwaat ci alquranul karim, muy sunu soppe, di sunu xarit, di sunu ndimbal fii ak fa ñu jëm. Maa lanaa fi dunya wal axira siwa kitaaballah. Amuñu lenn ci àdduna lu dul alquranul karim, muy sunu xarit, di seen xarit, di sunu soppe, di seen soppe. Te ku ko taqoo doo ko rëccu, ku ko xaritoo am xarit bu dul fecc kóllëre ba ilaa yawmi diin. Mbokk mi, ko xaritoo alquran nga xam ne xaritoo nga ku jara xaritoo, ku fasanteeg kóllëre ak moom du fecc kóllëre ba ilaa yawmi diin. Te yawmal qiyaamati di nga xam ne fasante nga kóllëre ku jara fasantel kóllëre. Haa huwaza, mi ngi noonu, aka am solo. Dinañ ñëw nag ci wax leen incha allahu jàng alquranul karim ban mbir lay def ci nit. Gis ngeen alquranul karim di ko jàng, allahu alam ban saar nga ci man ak bu mu mënti doon. Yàlla dafa bëgg jullit buy jàng alquran muy teewlu. Teewlu mooy tubaab day farataal di wax ni on ne peut pas être au four et au moulin. Maa jaala llahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Moo tax ñu ne booy jàng alxuraan teewlul nga dal te xam ni wax ji ngay wax du waxu nit, du waxu jinne. Waxu kan la? Waxu rabbu samawaati wal ard, borom asamaan ak suuf, borom géej gu rëy gi, borom guddeeg bëccëg, borom tàngaay ak sedd, borom ngelaw ak lëndëm. Kooku mooy borom wax ji, mooy borom alquranul karim. Ñu bàyyi ci xel. Kon soo koy jàng teewlul nga ànd ak dal, te nga xam ni li ngay jàng fa mu jóge sori na. Yàlla teg ko ci loxo yi sell, muy loxoy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allah jox ko kitaabahu, muy téeram bu sell bi nga xam ne waxoon naa leen ci émission yi passé ne leen laa tabdila li kalimatillahi, baatu Yàlla du soppeeku ba ilaa yawmi diin, waaye alxuraan du soppeeku, mbokk mi, ba ilaa yawmi diin. Du araf, du virgule, du maska, du saar, du aaya, amu ci leneen loo xam ne lii dinañ ne dind nañ ko remplacer ko leneen. Ba ko Yàlla wàccee ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi bilaadil Xijaaz, fi makkatal mukarrama, boobu léegi ba fi ñuy wax ak yéen nii, alxuraan jooju mooy dox te du masa soppeeku. Kon soo koy jàng dafay mel ni sax yaa ngi jàkkaarloog rabbu samawati wal ard, ndax saa yoo koy jàng di nga gis qudratul ilahiya, di nga gis kàttanu rabbu samawati wal ard ci biir alxuraan, cenn alxuraan tëddee. Alxuraan nag di ko farataal di jàng dafa baax. Ku tàmm di jàng alxuraan, bu yàggee alxuraan day nekk leer dugg ci sa biir yaram, jaxasoo ak sa deret. Te su baree sa biir yaram, mbokk mi, am na ñu la Yàlla di booleel ñoo xam ne ñi foo taxaw ñu taxaw sa wet di la sàmm, di la aar te doo ko yëg. Su la ci Yàlla may njaboot, nga am njaboot gu barkeel, ndax leeru alxuraan bi nekk sa biir yaram mooy àgg ci ñoom. Kon ñu bàyyi xel ci qiraatul quraan yi, di jàng alquraanul karim, rahmatun, yërmande la fi xayaatil insaan, ci dunduk doomu aadama. Amul nag bii laa man, manuma ba ca des. Loo man ci alquran jàng ko, waxtu woo ko mënee it jàng ko, ndax am na solo. Jàng ko li wajhillaahil karim, jàng ko te Yàlla rek a tax. Loo ci ñaan Yàlla, Yàlla defal la ko, ndax kat alquran nuurun ala nuurin, leer la ci kaw leer, ñu bàyyi ci xel. Kon mbokk yi, qul huwallahu ahad nga ak i njëriñam, ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo lool. Nga xam ne mbokk mi dafa doon ñaan suñu ñëwee ñu jaaraat ci moom qul huwallahu ahad, ndax lu am solo la te it lu jar a bàyyi xel la, ñu bàyyi ci xel. Beneen biñ ciy teg rek di ko fàttali askan wi, saa yu ñëwee ñoom it dañ koy sopp ñu di ko laaj, ñu baamtu ko, ndax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, fàttali ndax fàttali dafa baax ci jullit ñi. Muy aoudu billahi min asheytaani arrajim 66, bismillahi arrahmani arrahim 66, bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa samiun alim 66. Mbokk mi, gis nga lii ñuy bëgg, lii ñu tudd léegi. Soo amee sa doom di ko nàmpal, balaa nga ko sexal ween wi mu koy nàmp, jàng ci a'uuzu billahi min asheytaani arrajim 66, nga jàng ci bismillahi arrahmaani arrahim 66. Soo pare mbokk mi, nga teg ci bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaa wa huwa samiun alim. Di nga ko nàmpale sa doom, nga am ci ñetti avantage. Benn bi mooy seytaane du ko man ci dundam. Bari aana lu seytaane di farataal di def, su doom juddoo balaa ko yaayam di jox ween wi, seytaane ñëw laxasu ci ween wi, def ci la mu ci bëgg a def, gone gi nàmp ko, màgg am nu mu mel. Ñi naan baayam de melul noonu, waaye yaayam it melul noonu. Ana lu tax gone gi mel noonu? Muy lu yéeme lool, lu jara bàyyi xel. Su ko defee ñi naan gune gi ni mu mel, ni mu mel, fekk ne ni mu mel boo ko ci toppee di nga juum, ndax li muy def yépp du sagoom. Am na beneen force bu ko dugg ba di ko defloo, di ko waxloo, di ko yóbbu foo xam ne fi ay waajuram bëgguñu ko, di ko defloo loo xam ne lii neexul ay waajuram te du sagoom.
Kooku mooy kan? Kooku moom cheytaani bi quwwatihi, cheytaani ak dooleem dinay farataal di def loolu ci nit. Kon mbokk yi, ñu njëkkante ak moom. Moo tax ñi ne balaa ngay génne ween wi di ko jox sa doom, jàng ci a'udhu billahi min asheytaan arrajim 66, nga jàng ci bismillahi arrahmani arrahim 66, waaye ba tey it nga jàng ci bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiun alim 66. Nga door a jël ween wi nag, ginnaaw bi nga ko ci jàngee ba pare, nga jox ko xale bi. Gis nga, bu nàmpee ween woowu, Yàlla dina def ci xale bi ak yeewute gu mat sëkk, waaye Yàlla dina ko booleeg ñu koy sàmm. Muy benn, du dëng, du jàdd yoon, du dëgër bopp. Du dëng, du jàdd yoon te du dëgër bopp, te bu waxee ñëpp dinañ ko déglu. Ñaareel ba, mbokk mi, su tolloo ci 7 at war a dugg école, nga war ko yóbbu li awwali maratin, pour la première fois muy dugg école. Jàppal ci bopp bi, mbokk mi, nga jublu penku, nga jàng a'udhu billahi min asheytaan rajim 66 ci bopp xale bi, nga jàngaat bismillahi arrahmani arrahim 66 ci bopp xale bi, nga jàngaat bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiun alim 66. Nga ëf ko ci bopp xale bi, wala boog nga ëf ko ci kaasu zam-zam, jox ko mu naan. Su demee école day, résultat yi gën a mag di Yàlla dina ko ko jox, te xel mi dina nekk ci njàng, du daw jàng, dina bëgg jàng, dina bëgg réussir ci dundam. Kon ñaara ngi noonu, ñu bàyyi ci xel. Ñetteel ba mooy sa soxna. Soo amee soxna muy sëy si, balaa muy sëy si ci biir néeg bi muy bi nga koy wàccee, jiitu ko ci, ndax bari aana ci jamono ji ñi toll ñu bëggante di ànd 7 weer tàggoo, te kenn ku ci nekk la tax nga tàggoog sa moroom du dara. Ñaar ñu bëggante dem ba ci jëmmi jamono ñu may leen ci sëy, matul 7 weer wala 6 weer ñu tàggoo. Am na lu xew ci diggante bi, nañ ci bàyyi xel. Doom di bàyyante ak waajuram muy lu jara bàyyi xel, waaye waajur di gedd doom te du xam lu tax. Yooyu mbir yépp, mbokk mi, nañ ci bàyyi xel. Léegi nag moo tax ñu ne la booy am soxna mu war a sëy si, nga bëgg yàgg ak moom, Yàlla may leen njaboot gu barkeel, ngeen ànd ay ati at, mu suul la wala nga suul ko, dangay jiitu ci biir néeg bi balaa moo wàcc, nga jàng fa a'uuzu billahi min asheytaan arrajim 66, nga jàng bismillahi arrahmani arrahim 66, waaye nga jàng bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru ma ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiun alim. Gis nga soxna si bu sëy sëy ci biir néeg boobu, bu leen fa Yàlla may njaboot, njaboot gi dina barkeel, Yàlla dina ci teg loxoom, waaye seen sëy boobu incha allahu Yàlla dina leen yàggal lool bi awnillahi wa rahmati. Soo jëndee sa oto bu bees, nga bëgg Yàlla defal la ci, aaral la ko, sàmmal la ko ba du am tolof-tolof, jàng ci ñetti mbir yi ñuy bëgg a wax, benn bu nekk 66. Muy lu yéeme. Soo amee sa lu bees, muy béréb boo ubbi wala liggéeyukaay wala leneen ak leneen, nga bëgg Yàlla barkeel ko, ndax bari la barkeel ko gën, jàng ci ñetti mbir yooyu ñu tudd léegi. Waaye des na ba tey, mbokk mi, soo tuddee guddi ngay tiit, di gis lu raglu lu lay tiital, wala ngay tëdd di yuuxu guddi, wala ngay tëdd di am loolu ñuy tuddee mbës mbasaan, mu mel ni sooy bëgg jot dafa am loolu bës ci kaw lal bi sonal la, del jiital a'udhu billahi min asheytaan arrajim 66, ay nga jiitalit nga teg ci bismillahi arrahmani arrahim 66.
Nga teg ci bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru ma ismihi shay'un fi l ard wala fi samaai wa huwa samiun alim, muy 66. Mi ngi noonu, nañ ci bàyyi xel. Gis nga mbokk mi, yi ñu lim yépp, benn bu ci nekk dafa am solo lool ci dunduk doomu aadama. Gone yi, mag ñi dañ leen daan defar ba ñu nekkee tut tànk, ndax kat soo ko defarul, seytaane def ci ñoom li ñu bëgg. Soo njëkkantewul ak seytaane, seytaane njëkk la ci. Mu nekk xale boo xam ne day dëgër bopp, boo jaaree fi mu jaar fa ca des, nga tere ko du bàyyi, nga digal ko du def, te doo xam lan mooy sabab bi. Booba fekk ne seytaane laxasu na ko, di ko def loolu mu bëggul, di ko waxloo ci lu mu warul wax, di ci dugg, di ko duggloo ci lu mu warul dugg, ndax danga bàyyi ba seytaane jiitu la ci. Nañuy njëkk sunuy doom yi ci turu Yàlla laata seytaane di ci ëpp doole. Kon mbokk mi, mbir mangoog, ñu bàyyi ci xel bu baax. Mag ñu baax ñi defaroon nañu jamono ba seeni jamono taxawee. Gis nga ñaan Yàlla muy addu'a, bu ngeen ko xamoon, dañuy xëy di ko def, yendoo ko def, fanaane ko def, xëy di ko def. Moom ñaan Yàlla, mag ñu jëkk ñi, alal ji leen Yàlla joxoon ñi di ko séddale mooy ñaan. Wàllu yu Yàlla yu mag yi daan nañu ñaan ne diggante 10,000 kilomètre ba 10,000 kilomètre ci penku ak sow, est, ouest, nord, sud, fépp fu ñu nekk lu tollook 10,000 kilomètre seen diggante ak fi ñu nekk, ku fa teg tànk, yal na Yàlla barkeel say mbir. Ku leen gis, yal na Yàlla barkeel say mbir. Ku leen jox loxo, yal na Yàlla barkeel say mbir. Ku leen sopp, yal na Yàlla barkeel say mbir. Waaye ku leen di bàyyi xel, di nemmeeku seeni mbir it, yal na Yàlla bàyyi barkeel say mbir. Awliyaullahi al uzma, nitu Yàlla yu baax yi, noonu lañ daan ñaane seeni boroom. Ba tax na lépp lu ñu masoon na ñaan day topp njaboot gi, topp sëti, sëtaati sëti, ba ci 10,000 sët. Kenn ku ñëw rek, ñaan googu dina la topp. Muy ñaan gi nga xam ne gii nitu Yàlla bu baax bi ñaanoon na ko, bàyyi ko fi. Mu nekk nooru goo xam ne gi, leer goo xam ne gi day topp askan. Mbokk mi, fu ñu teg seen tànk fu ne, dañ daan wax ne: rabbu samawati wal ardi, yow Yàlla, li nga def ci man, fu ma teg sama tànk ci kaw suuf, ku fa teg tànkam xeeñtu sama jeexitali tànk yooyu ma teg foofu, ku ko fa teg ku ne, Yàlla nga ko barkeel. Waaye suuf si ma dox ko ci doxit, Yàlla na nga ko barkeel. Ngelaw li ma noyyi ci environnement bi ma nekk, ku ci noyyi, Yàlla na nga ko barkeel. Teen bi may naan, ku ci naan, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Waaye it dëkkuwaay bi ma nekk, li ko wër ak li ko jege ak li ko sori, ku ko jege wala nga ñëw ca lu ko jege it, Yàlla na la Yàlla barkeel. Gis nga mag ñu njëkk ñi dañ daan ñaan bay ñaan Yàlla naan ko: guddi gu ma fekkee, ku ko fekkee ku ne, bés bu ma fekkee, ku ko fekkee ku ne, barkeel ko. Kii day mbokk mi, ñaanu sirru la, ñaanu baatin la. Lillazina yaarifuuna qiimata duaa, ci ñi nga xam nañ xaqiqata duaa, ana lan mooy ñaan Yàlla. Moo tax Yàlla ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne adduaa silaaxul mu'min, ñaan daal mooy ngànnaay jullit. Waxin la, nañ ko dégg bu baax. Ngànnaay buñ la ko waxee mooy sa lépp ngi ci biir, sa defaru fii mi ngi ci, sa aaju gu faju mi ngi ci, sa defaru yowmal qiyaamati mi ngi ci. Moo tax wali Yàlla yu mag yi, ku ci def 1000 at Say mbir lu mu gën a sori, bu doon def 3000 at it, saa yoo ñëwee fekk seeni mbir fañ koy doxe, dafay mel ni tey lay door a commencé, ndax seen ñaan gu barkeel. Ñun nag nañ ci bàyyi xel ci ñaan Yàlla, ndax ñaan Yàlla leer la guy daw dëkk bu mu jaar, dina fa bàyyi ay trace ba ñooñu jëriñu ci. Ku sañoon it leer googu bu jógee di dem, ku sañoon mu jaar sa kër, ku sañoon mu jaar sa dëkk, waaye ku sañoon mu dugg say njaboot. Moo tax mag ñu jëkk ña daan laxasaayu dem ziyaara ji nitu Yàlla ku baax, ndax gis ko yiw la, xool ko yiw la, tàllal ko say loxo mu ñaanal la yiw la. Yiw nag mooy loo xam ne du yem rek ci yow mi mu gis, say sët ba ci say sëtaati sët, ku judd ku ne Yàlla dina ko barkeel ngir boroom xam-xam boobu nga ñaani woon wala nga ziyaare ji woon, mu defal la yiw. Ndekete ñaan noonu lay tëdde. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Waaye ci kanam tuuti dina ñëw ànd ak yéen, fas yéene dugg ak yéen nag fi ñu toll woon ci Wadduha wa Leyli, ñëw ak yéen ci ayatul kursi yi, waaye ñëw ak yéen it ci niñ ko daan defee saa su ne ci waxtu wi, yi nga xam ne mbokk yi dañuy ñaan saa su ne suñu ñëwee ñu baamtu ko, incha Allah. Ñëwal leen it ci yi nga xam ne yi mbokk yi dañ koy sàkku. Am na mbokk mu fi am lu mu fi yónnee di ko laaj, dinañ ko leeralal ci kanam tuuti. Waaye dañ leen bàyyi ak sunu xarit, sunu collègue Jàllo mi ñu nekkal ci xarala gi di leen ko jottali, ak journaliste bi nga xam ne mooy ñëw léegi ànd ak yéen ci brève yi. Ala kulli xaal, dañuy def saa su ne suñu ñëwee ànd ci ak yéen ak mbokk yi, muy sunu njëriñ di suñu ndimbal ci zahir ak ci baatin, muy kitaab Allahi wa huwa kanzul muminin, muy suñu trésor ñun ñëpp. Muy lu am solo lu jara bàyyi xel, mbokk yi, ñi def saa su ne bu ñu ñëwee ci waxtu wi ànd ci ak yéen, baamtu ko ndax nit ñi mën koo xam. Ñu baamtuwaat li nga xam ne ni waxoon nañ ko fi, muy ayatul kursi yi nga xam ni mbokk yi dañuy ñaan saa su ne buñ ñëwee ci waxtu wi ñu baamtu ko, jaaraat ci, mu nekk manfaatan azimatan fi xayaatil insaan, mu nekk njëriñ ci jullit ñi, ndax jullit ñi sonn nañu, jaaxle nañu. Waaye du tey ñu fàttali balaa ñuy ñëw ci ayatul kursi yi, wax leen ne leen ñu ngi ñaan jullit ñi fu waaye mën a ne nga jàng fatiha bu sell ak qul yaa ayyuhal kaafiruun 33 yoon. Ñu tënk ci seytaane balaa mu ñuy tënk. Seytaane mi nekk sunum réew di yàq, di wëlbati xelu nit ñi, di jaxase nit ñi, di jaxase baay ak doom, doom ak baay, di wëlbati yërmande gi amoon ci nit ñi, soxor di am ci seeni xol ba ku nekk att na rey moromam. Rey yi bari, ñaawteef yi bari, tolof tolof yi bari. Ñu bëgg Yàlla ci mbaaxam tënkal ñu al abalis wa shayatin, seytaane ya iblis yi nga xam ne ñoo fi nekk ci réew mi di jaxase xelu nit ñi ba kenn mënta déggoo kenn, kenn mënul yërëm sa morom, waaye kenn mënul it toloore sa morom. Loolu nag ñi bàyyi ci xel, fu waaye man ne nga jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun, ndax seytaane moomu Yàlla dàqal ñu ko ci sunum réew ba ku nekk féex, ku nekk nekk ci jàmm. Suñ ci jógee nag door a ñëw ak yéen ci ayatul kursi kal aadati fi kulli yawmil xamis.
Wa antum tattabi'unana wa nahnu nattabi'ukum wa nashkurukum fi kulli yawmin xamis li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmin xamis. Ñu ngi leen di fas yéene leeral comme niñ ko daan defee saa su ne ci waxtu wi. Waxoon nañ leen ne ayatul kursi yi laha quwwatun batiniya. Ayatul kursi yi dooleem bari na, moo tax ñu ne leen da ngeen di jëkk jël allahu la ilaha illa huwa xayyul qayyum laa taaxuzuhu sinatun wala nawm, nga di ko wér di bésu alxames ci guddi ci 555. Li muy def ci nit mooy ki nga xam ne dafay def ne saa yu jógee pour bëgg a jaamu Yàlla rek yaramam teyal bañ, mu mel ni dafa am lu koy sawaradil ci jaamu Yàlla. Ak ki nga xam ne daf lay wax ne stress dafa bari ci man. Dee leen liggéey 555 bésu alxames ci guddi, lu toll ak muddata 15 ayyaam, muy 15 fan. Bés bu nekk nga def ko ci 555. Lépp lu nekk ci yow ci teyal ci wàllu xeetu jaamu Yàlla ak woyofal goo ko woyofaloon wala ñàkk ca mën a taxaw wala stress bu bari, loolu yëpp Yàlla dina la ko teggil. Muy bu njëkk bi. Ñaareel bi nga door a ñëw ci lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Gis nga nit su bëggee yëkkatiku yokkute ci fànn liggéey bu mu mënti liggéey, Yàlla may la ci ndam gu kawe sa njort, de liggéey samedi ci guddi. Aaya bi muy lahu ma fi samawati wa ma fi l ard 909, muy lu am solo. Beneen bi ci tegu muy man za alladi yashfau indahu illa bi iznihi yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum. Bésu alarba ci guddi nga koy liggéey 313. Koo jëflanteel du la war, kenn du la xool bët bu ñaaw, te koo jëflanteel la ngeen jëflante dana ko matale, war du ci am. Yàlla dina la ko teel, nootal la ko ba seen diggante lu ñaaw du ci am. Muy man za alladi yashfau indahu illa bi iznihi yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum 313. Nga def ko 12, 12 fan, muy lu am solo lool. Beneen bi ci tegu mooy wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. Gis nga booy baril looy fàtte, loo jàng doo ko jàpp, loo jàpp bu subaa nga fàtte ko, ak loolu ñuy tuddee feebaru Alzheimer wala yu mel noonu, ak yëpp nga xam ne ci xel lay aju. Soo bëggee Yàlla teggil la ko, del wird wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa 606 bésu altine wa muy am tisaata ayyaam, muy 9 fan. Beneen bi ci tegu nag mbokk mi mooy wasia kursiyuhu samawati wal ard, nga liggéeye ko 666 ci sa biir kër. Kër gi du gent, du ñàkk, nit ñi daañu la wuy si, te ay nit jamaa aljamaatu rahmatun, mbooloo yërmande la. Fu ñu bari fu ne noonu la wërsëg di fa bare. Ay nit fu leen Yàlla dajale fu ne ñu bari fa, di fa dugg di fa génn, wërsëg du fa ñàkk ba ilaa yawmi diin. Muy lu jara bàyyi xel. Sa kër du gent, wërsëg du fa ñàkk, ñu bàyyi ci xel lool. Nga def ko alxames ci guddi, muy wasia kursiyuhu samawati wal ard 666, lu tollook weer wu mat sëkk, shahran kaamilan. Bi nga xam ne moom moo ci bi nga xam ne bi moo ci mujj mooy wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim. Kii nag moom mbokk mi dalay aar feebar bu xas a génn sa yaram dootul dugg, su ñëwoon bëgg dootul dugg, dootul amati place.
Muy wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al Ali al azim 1000 yoon. Nga def ko 15 ayyaam yowmal jumaa, nga di ko def 15 fan bu commencé ci bésu aljuma. Muy wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al Ali al azim. Mi ngi noonu mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo, lu jara bàyyi xel. Beneen bi ci tegu, mbokk mi yónnee na fi benn tur di laaj, bëgg ñu indi ko ci ay leeral. Tur wi nag tudd ko du xaw a yomb, ndax mooy tur yi bari seen yi ngeen xam ko, yi yenn saay ismun min asmaai rawxaaniyin, yenn yi di talsam min talasimil. Nañ ci bàyyi xel. Waaye daal mbokk mi, dañuy farataal di wax ni daal nit, ida kunta tadkuru isman min asmaillahi al kubra, sooy wérd tur Yàlla war nga xam li ngay wérd lu mu doon. Soo ko xamul, demal ci ku la ci ëpp xibra, mooy ku la ci ëpp expérience, mu teg la ci yoon. Ndax kat turu jinne dafa am, turu rawxaan am, turu xuddaam am, talsam mina talasim ak yeneen yi ca tegoog yi ca tegu, mu am yoo xam ne yi dafa jara bàyyi xel. Turu jinne nag boo koy woote maîtriser woo données yi ak la muy àndal ak la ci ëmb, mën na la indil ngaañte. Amaa nag asmaullahi alxusna yooyu ngaañte amu ci. Benn bu ci nekk mën nga ko liggéey, waaye na nga xam rek benn bu ci nekk fan la jëm ak yow. Ndax kat mbokk mi, li antibiotique lu muy faj, paracétamol du ko faj. Ñu bàyyi ci xel. Kuy wër du tur daal, demal ci ku la ci tane, mu wax la noo ciy duggee, noo ciy génne, noo ciy taxawee, fooy commencé ak fooy jeexale, ak waxtu ya ak na muy tëdde. Ndax kat ñam buñ la ko toggalee tegal la ko, loo ko yàkkamti yàkkamti, loo ko bëgg bëgg bëgg, di nga raxasu, di nga jiital raxasu door a lekk. Loolu nag day tegtale ne mbir yi kenn du tëb rek dugg ci, am na fooy jaar ak nooy doxale ba ngay agsi fi nga war a agsi. Ñu bàyyi ci xel, muy lu jara bàyyi xel, muy tur yooyu nga xam ne dafa bari ay siin yi tooy. Du ñu bëgg di ko tudd ndax dañ ci bàyyi xel ci fànn yu bari. Muy lu jara bàyyi xel mbokk mi, ñu bàyyi ci xel bu baax. Beneen bi nga xam ne bi fala budda ñu baamtu ko, muy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminin raufur rahim. Fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Gis nga kii moom la ñuy baamtu balaa ñu sori, dooro ubbi téléphone yi ànd ak askan wi. Waxoon nañ leen ne laqad jaakum, ku koy farataal di liggéey ci 777, weñ du la rey, Yàlla dina la musal ci accident bu oto, bu bato, lakk, Yàlla dina la ci musal. Yàlla dina la musalit ci jafe-jafey avion ak jafe-jafey bato. Loolu yëpp benn bu ci nekk Yàlla dina la ci musal. Te it lu xeetoo ci courant, lépp lu xeetoo ci weñ ci wàll googu, moo xam bato la, avion, oto, fitna yooyu yëpp ak la ca ëmb yëpp, Yàlla dina la ci musal bi jaahi nabil karim. Kon ñu bàyyi ci xel ci 777. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminin raufur rahim.
Fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Waaye yemul foofu rek mbokk mi. Soo duggee ci benn mbedd, ñi ne am na ñu la fay xaar, te boo ñëwee ñi dal sa kaw. Boo bëggee xam kàttanug laqad jaakum, dooley laqad jaakum, mbokk mi, jublul penku nga jàng ko. Boo ko jàngee ba pare, nga jël yoon wi nga xam ni fa lañ lay xaare, nga continuer di ko jàng ba jub leen. Boo leen jubee baax na, boo leen jubul baax na, boo leen fa fekkee baax na, boo leen fa fekkul baax na. Waaye daal bul bàyyi njàng mi tànk duggoo sa biir néeg. Gis nga Yàlla ci mbaaxam, ñooñu di la xaar pour fitnaal la, di la xaar pour gaañ la, di la xaar pour indi la jafe-jafe. Yàlla ci boppam mooy dox sa diggante ak ñoom. Man ngaa ñëw ba romb leen te duñ la gis, ndax kañ lay fooge ak ka nga doon am rey ni muxtalifay ni. Yàlla dina def ci malaanu kiiraay ci sa jëmm ba nga xam ne lañu mébétoon du sotti, lañu fas yéene woon du antu. Gis nga Yàlla ngeeg ay gaa yoo xam ne bu la booleeg ñoom, sécurité gënu ko foor ci dunduk nit. Duñ la gis ba di la xàmmee. Yàlla lay sàmm ci zahir, di la sàmm ci baatin. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ci xel muy 777 laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminin raufur rahim. Fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Gis nga mbokk mi, mi ngi noonu. Laqad jaakum, doole ji ci nekk kenn xamul nu mu toll. Mbokk mi, waxoon naa leen ne leen alquran soo amee sa kër nga tabax ko, miire ko, wërale ko ak ay weñ ci kaw miir bi. Ñi ne deetawaay nga ubbil, nga wutal ko ay buntu weñ. Ñi ne deetawaay nga wut ay gardien yuy lay garde guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Mbokk mi, alxuraan moo ko ëpp sécurité ci sa dund, ndax alxuraan rek moo man nit fekk la nga tëdd di nelaw, mu am yéene dal sa kaw. Alxuraan sàmm la ba kenn du la laal. Alxuraan rek moo am kàttan gu toll noonu. Gis nga mbokk mi, muy lu yéeme lool, lu jara bàyyi xel. Nit mën na laa fekk nga tëdd di nelaw, mu def ay pexeem ba dara desul lu dul dal sa kaw. Yàlla gëlëmal ko wala teg ko natt boo xam ne bi amaana la mu yéene woon du sotti. Nga xam ne wa fil qur'aani ma huwa shifaa'un linnaasi wa rahma. Wóolu nañu wóolu Yàlla te wóolu suñu téere bi muy alquraanul karim. Li ñu bëgg yépp mbokk yi mi ngi ci biir. Laysa lana fi dunya siwa kitaab allah wa laysa lana fi l axirati siwa kitaab allah. Téere Yàlla bi moom la ñu am fii ak fa ñu jëm. Man tamassaka bihi, ku ci jàpp day di nga rëcc ci àdduna, waaye di nga rëcc yowmal qiyaamati. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax mbokk yi, nañu xam ne alxuraan day mooy sunu ndeyjoor, di suñu càmmoñ, di sunu kanam, di sunu ginnaaw, di suñu tey, di suñu ëllëg, di suñu weer, di suñuy at. Mbokk mi, nañu góorgóorlu ba alxuraan ba ñu rëcc, waaye nañu góorgóorlu it ba yowmal qiyaamati, bés bu ñuy wuy ji rabbu samaawaati wal ard, bu ñu gestoo alxuraan doon sunu seede, doon sunu wéttal. Muy lu jara bàyyi xel. Ku fi bàyyi alxuraan ku ne di nga jàpp leneen loo xam ne lii alxuraan ko gën. Kon nañ ci bàyyi xel kitaabullahi, téere Yàlla bi, wa huwa kanzul muminin, te mooy suñu trésor nahnu almuslimin, ñun jullit ñi, ñu bàyyi ci xel. Mbokk mi, dañuy fas yéene nag ala kulli xaal Ànd ak yéen di leen sant kal aadati fi kulli yawm alxamis. Nashkurukum gaayat shukr li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawm alxamis. Alxames ju jot ci waxtu yi ñu fas yéene ànd ak yéen, indil leen lu am solo, lu jara bàyyi xel. Fas yéene ubbi téléphone yi nag, ànd ak mbokk yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi ci 88 628 14 14, wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw door a ànd ak mbokk yi incha allah ci kanam tuuti. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti, ñu ngi koy bàyyi xel ci ligne bi. Di leen wax ni rek ala kulli xaal mën ngeen ñu topp ci ligne bi ala kulli xaal ci ñi nga xam ne ñi dañuy bàyyi xel ci waxtu bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum.
Mooy ziar.
Yàlla Yàlla nu ngi ziar.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla bu baax. Alhamdulilah. Ah.
Numéro bi.
Waaw, numéro bi bu teel ligne bi, ki ci ligne bi jox la ko léegi incha allah. Mi ngi noonu, muy la am solo lool ci li nga xam ne li wa ala kulli xaal muy laqad jaakum rasulun min anfusikum, muy lu am solo lool. Waaye it wa ala kulli xaal ñi di leen xamal ne rek alquranul karim daal mbokk mi mooy làmp bu mag bi ñuy leeral fii ak fa ñu jëm, mooy làmp bi dul fay ba ilaa yawmi diin. Làmp bi Yàlla def ci alquranul karim du fay mukk, day tàkk bëccëg di tàkk guddi, di leeral guddi di leeral bëccëg. Làmp bi Yàlla samp ci biir alquranul karim mooy leeral xol yi di leeral jëmm yi, ñu bàyyi ci xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi di leen ziar.
Alhamdulilah.
Wax bi am na solo lool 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 yaa oustaz.
Wallaay ndeysaan, ñoo ko bokk.
Man de si numéro bi laa soxla woon.
Waa, teel ligne bi léegi ñu jox la ko incha allah. Wa fi lqur'ani misbaaxun min nuurin yatala'la'u fi qulubi nnaas. Gis nga Yàlla ngi samp làmp boo xam ne bi ci alquran mooy leeral xol yi, di leeral jëmm yi, di leeral sunu kanam ak sunu ginnaaw. Kon nañ ci bàyyi xel. Moo tax ku ko def sa xol ku ne, sa xol dina leer, sa jëmm leer. Wax na ko ci allahu nuuru samawati wal ard, waxoon na ko ci allahu nuuru samawati wal ard, masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaax, almisbaaxu fi zujaajatin, zujaajatun ka annaha kawkabun durriyun yuqad min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuha yudi. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ça va góor gi?
Sant ñu, alhamdulilah, sant Yàlla.
Kontaan naa ci yow trop.
Wallaay ndeysaan, dëgg la, ñoo ko bokk.
Numéro bi laa soxla woon.
Waaw, teel ligne bi ñu jox la ko léegi incha allah. Nuurun ala nuurin yahdi llah li nuurihi man yashaa wa yadribu llah al amsaala linnaasi wallahu bi kulli cheyin alim. Gis nga làmp boobu Yàlla samp ci biir alquranul karim mooy tax ku ko bëgg sopp ko, di ko jàng, di ko xeeñtu, di ko lijjanti, Yàlla dina def ci ñëw nuurul yaqin. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa sëñ bi baax.
Waaw soxna si, ñu ngi lay ziar.
Ñeen Yàlla nangu ziar bi.
Alhamdulilah.
Man de damaa doon laaj. May ñaan nga delloo si ma ñaan boobu nga xam ne dafa am ñoo xam dañoo sëy lu yàgg te amuñu njaboot. Mu bëggoon nga delloo si ma ñaan bi. Waa te itam damaa soxla woon sa numéro.
Waaw, teel ligne bi léegi dina am ku la jox numéro bi léegi incha allah dinañ ci ñëwaat.
Nga delloo si ma ci ñaan boobu daal, ñaanu njaboot bi daal.
Incha allah dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel ala kulli xaal ci ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel ci ligne bi, bëgg ànd ak ñun, ñu ànd ak ñoom ala kulli xaal. Waaye ñu bàyyi xel na rek leer gu mag gi ñuy wër ngi ci alquranul karim, nañ ci bàyyi xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo.
Waaw.
Waaw, naa def yaa Oustaz?
Aha, ñu ngi leen di ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulillah.
Alhamdulilah, kontaan nañ ci waxtaan bi.
Wallaay ndeysaan, ñoo ko bokk.
Ñu ngi lay wooye fii ci Sébikotane.
Ana waa Sébi?
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Mbaa ñëpp a ngi ci jàmm rek?
Bismillahi kaafi bi la, bismillahi lazi la yadur bi la comprendre, moom laa bëggoon a comprendre.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi, baamtu ko nga déglu ko.
Waaw, incha Allah.
Dinañ ci jaaraat léegi incha Allah. Mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel muy kitaab Allahi wa huwa kanzul muminin, di suñu trésor, di seen trésor. Yàllaa ngi samp làmp bu mag ci biir alquranul karim, di ci niital ñi nga xam ne ñi yuhibbunahu wa yattabicuunahu bi axsani alwujuhi wa yaqra'uunahu wa yantaficuuna bihi. Ñi ciy jëriñu, di ko jàng, sopp ko, di ko xeeñtu, di ko lijjanti. Yàllaa ngi jël làmp boobu samp ko ci ñoom, ñu nga xam ne dañuy dund ci leer, xëy ci leer, màgg ci leer, génne àdduna ci leer. Ñu bàyyi ci xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw Oustaz. Waaw, ça va bien?
Alhamdulilah.
Waaw, alhamdulilah, vraiment émission bi neex na.
Dëgg la ndeysaan.
Vraiment émission bi neex na quoi.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Waaw, yaa ngi vraiment dimbali ñu bëri.
Wallaay dëgg la, ñoo ko bokk.
Waaw.
Ndeysaan.
Man numéro ba fa woon quoi.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la numéro bi, téyel numéro, téyel ligne bi. Shukran, ma zilna xata al aana fi intizaarikum kal aadati bi diqqatin wa sururin ala kulli xaal. Mbokk yi, mi ngi noonu, làmp yi ñuy wax yépp leeruñu. Benn làmp moo fi am bu leer, muy kitaaballahi, muy téere Yàlla bi. Làmp yi ñuy niitoo yépp du ay làmp. Làmp yi ci àdduna bi yépp du làmp bi tax ñuy wax làmp. Làmp bi tax ñuy wax làmp mooy bi Yàlla samp ci alquranul karim, muy leer goo xam ne gi day leeral xol yi ak jëmm yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay koy dalal bu baax, di la jaaral gudd fan ak wér ak wérle.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di la sant ci guddi àjjuma ji.
Wallaay ndeysaan, ñoo ko bokk.
Di ci profité di siyaare waale sama sëriñ bu baax ba, sëriñ Atiya Mbàkke Falilu.
Amiin yaa rabbi, yàlla na ko Yàlla nangu.
Yàlla na ko sunu borom yàggal fi lool te mu wér balaa Isa.
Amiin yaa ilaahal alamin.
Kilifa gi, soxla woon naa sa numéro nag.
Waaw, bul coupé, léegi ñañ la jox numéro bi incha Allah. Mi ngi noonu, yàlla nañu Yàlla fajal aajo yi, sàmm ñu, sàmm ñëpp bi jaay nabil karim. Kon mbokk mi, mi ngi noonu, nañ ci bàyyi xel, ñi di ko baamtu rek saa suñu ñëwee di leen wax ne làmp yi ñuy leerlu yëpp du ay làmp. Al misbaaxul kabir, làmp bu mag bi, wa huwa akbarul masaabix, moo gën a rëy ci làmp yëpp, mooy alquranul karim. Noorul yaqin bi nekk ci alquranul karim moo mën a dugg sa xol, nga gëmm di gis lu sari, sa xol di gis lu sari, sa yaram di yëg lu rëy. Foo dox mbokk mi, doo juum ci fi ngay teg sa tànk. Am na lu koy jubbanti te yëgoo ko. Loo xalaat Yàlla rafetal ko, waaye boole la ak ñu koy rafetal ngir leeru alxuraan bi dox sa jëmm, di la jubbanti, di la woon yoon, di la woon fi ngay teg sa tànk. Muy la am solo lool ci dundu doomu aadama. Law araf naa, donte xam nañu manaafiul quraan yi, njëriñ li nekk ci alquran ak leer gi ci nekk ak sirru bi Yàlla def ci alquranul karim, ci la ñuy xëy di ci gont di ci wax. Salaamaaleykum.
Allo, yaa Oustaz.
Naam.
Maa la woo woon kii bi sànq, numéro bi laa soxla woon.
Waaw, teel ki ci ligne bi jox la ko léegi léegi incha allah. Ñi ñëw ci mbokk mi nga xam ne da doon ñaan léegi, ñi wax ko boo bëggee am njaboot ana nooy def. Boo bëggee am njaboot mbokk mi, wutal ndoxu zam-zam nga def ko ci ñaari kaas, diggante minuit une heure nga jublu penku, sa soxna jublu penku, ngeen def lii ñuy bëgg a wax. Bi ci jëkk mooy ngeen jàng lii ñuy bëgg a wax, muy bismillahi arrahmani arrahim. Kaahe yaa ayn saat zikru rahmati rabbika abduhu zakariya iz naada rabbahu nidaan xafiya qaala rabbi inni wahana alazmu minni washta'ala arra'su shayba walam aku bidu'aika rabbi shaqiya wa inni xiftu mawaaliya min waraa'i wa kaanat imraati aqiran fahab li min ladunka waliya yarusuni wa yarusu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Gis nga baamtu ko 33 yoon. Soo baree nga tëje ko it 33 yoon ci rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisin, rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisin, rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisin. Yàlla mën na laa may njaboot gu barkeel mbokk mi, muy la am solo lool. Diggante kaahe yaa ayn saat zikru rahmati rabbika abduhu zakariya ak rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisin, muy la am solo lool fi xayaatil insaan. Asallahu an yarzuqaka zurriyatan tayyibatan wa ma zalika ala llahi bi aziz. Yàlla mën na la may njaboot gu barkeel mbokk mi, nañ ci bàyyi xel. Jullit nag warul wax ne lii mënul nekk, ndax dañuy farataal di wax ni nguurug Yàlla ñaari baat yi amu ci. C'est fini amul ci nguurug Yàlla, c'est pas possible amul ci nguurug Yàlla. Kon mbokk yi, Yàlla mën naa bàyyi nit ba mu am 56 at mu may la njaboot su ko neexee. Innahu xaadirun ala kulli shay'in. Yàlla dara taw ko. Yàlla xamul âge. Yàlla daal li mu xam mooy li ko soob te neex ko. Kon soobee daal neex ko, moom day dellu rek ci nam ko daan defee. Kun fayakun, nekkal mu nekk. Xoolu ci âge bi, xoolu ci leneen ak leneen. Yàlla daal kun la xam, nekkal mu nekk. Te laa tabdila li kalimaatihi, te ay waxam du dellu ginnaaw ba ila yawmi diin. Kon mbokk yi, jullit buy ñaan warul xool samay at tollu na fii, tolluwu fa, mën naa nekk, du nekk, di nekk, dina nekkam du nekk. Yàlla balaa ngay xam ndax dina nekkam du nekk, nga ñaan ko lu mënta nekk ba mu nekk ahankay. Ndax bari aana ku tëdd wéridi ba kenn dootul am ci moom yaakaar, Yàlla génne ko ci wéridi googu muy doxi soxlaam. Bari aana ku ñu fekk am ci moom yaakaar lool, dara jotu ko muy doxi soxlaam, xëy benn bés añ ba pare tëdd di noppaliku, Yàlla ne ko kaay wuyu ma, dama laa soxla. Kon mbokk mi, nañ ci bàyyi xel. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, rabbu samawati wal ardi, dara tawu ko. Kon mbokk yi, bu ñuy ñaan sunu boroom ci fànn bu mu mënti doon, bu ñu jiital mën naa nekk ak mënta nekk, nañu ñaan rek te bàyyi ko ci loxoom. Yàlla moo xam ne muy tërale mbir yi, te moo xam ne mbir yi di tëddee ala kulli xaal. Kon mbir maa ngoog, fal na mudd aydina ilallahi azza wa jalla, innahu laa yaruddu yadal ba'sa war rajaa anhu. Yàlla daal du loxoy, du delloo loxoy ki ko yaakaar. Mi ngi noonu, waxoon nañ leen ko. Beneen biñ ciy teg nag muy lu am solo ci jullit ñi, muy jigéen ji nga xam ne ji mbokk mi dafa tollu diggante lool, war a mucc, ñu am tiitaange ci muccam, ndax dina mucc ci jàmm te du am fitna, du am jafe-jafe ci mucc gi mu jaaxal ñi nga xam ne ñi ñoo nekk ak moom. Su ngeen bëggee Yàlla dimbali soxna soosu ba mu mucc ci jàmm te du am benn tolof tolof, du am benn jafe-jafe, boroom këram na jublu penku, jël loxoom mu teg ko ci biiru soxna si. Bu ko tegee ci biir bi, mu jàng li ñuy bëgg a wax ci Suratu Raadi, muy bismillahi arrahmani arrahim. Allahu yaclamu ma taxmilu kullu unsa wa ma taxiidu al arxaamu wa ma tasdaad wa kullu cheyin indahu bi miqdaar. Ñu baamtu ko: Allahu yaclamu ma taxmilu kullu unsa wa ma taxiidu al arxaamu wa ma tasdaadu wa kullu cheyin indahu bi miqdaar. Mu jàng ko 33 yoon ci biiru ndaw si, ñëw ci loxo côté droit bi mu def ko fi, ñëw ci côté gauche bi def ko fi. Su paree, mbokk mi na ko bàyyi nag, ne ko nag bàyyi naa la ak ki nga xam ne kii alimul xaybi wa shahada, bàyyi naa la ak rox borom ki nga xam ne kii moo xam li nga yor lu mu doon, ak waxtu wa muy génn, ak na muy génnee, ak buy génnit naka lay demee, ak waxtu yamu sopp ci loolu am. Bàyyi naa ko ak moom. Mbokk mi, soxna soosu dina mucc ci jàmm ak salaam, bi duni taabin wala mashaqatin. Ala kulli xaal, Yàlla dina ci def xéewal ba mu jot boppam te du am benn tolof tolof. Mbir maa ngi noonu, maa bayna alladi yuridu zurriyatan tayyibatan walladi yuridu an yajida ibnan biduni mushkila wa biduni taabin wa mashaqa ala kulli xaal. Kon mi ngi noonu, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo lool. Kon nañu delluwaat comme niñ ko daan defee, di fàttali askan wi 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Yumkinukum an tattasiluna xaalan bi haadayn arraqmayn xaalan, naxnu fi intizaarikum. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw, xam naa dina ñëwaat léegi ci ligne bi, ñu ngi koy bàyyi xel ci ligne bi, mën naa àndaat ak ñun ala kulli xaal. Ñu jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay ziara.
Maa ngi delloo ziar.
Alhamdulilah.
Numéro bi rek laa soxla woon.
Waa, teel ligne bi, ñu jox la ko léegi incha Allah. Ki ci régie bi dina la ko jox léegi incha Allah. Teel téléphone bi. Mi ngi noonu, ñi bàyyi ci xel li mbokk mi doon ñaan léegi, bëgg ñu indi ci ay leeral ala kulli xaal. Waaye bu ñu fàtte ne ala kulli xaal, incha Allah dinañ ñëw ak yéen ci saar yi nga xam ni benn bu ci nekk nit ñi ñu ngi koy yittewoo di ko laaj, lu mel ni iza waqaatil waaqia, daañu ci ñëw incha Allah, ak yeneen ya ca topp ak ya ca topp xaalan incha Allahu. Benn bu ci nekk dinañ leen ko toppal, wax leen na mbir yi di tëddee ala kulli xaal. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo.
Allo, waaw, bismillah.
Numéro bi doon soxla woon incha Allah.
Waa, teel ligne bi, ñu jox la ko léegi xaalan incha Allah.
Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmi alxamis. Mbokk yi, mbir maa ngoog, muy ñaan gu am solo lool ci ki nga xam ne kii dafa bëgg Yàlla may ko njaboot. Waaye it am na ko fi woote di laaj mbiri àndandoo yi, xeeti àndandoo yi nga xam ne moo am, Yàlla bëgg Yàlla musal leen ci, dimbali leen ci. Ñu jëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal fan bu gudd ànd ak wér ak wér lépp.
Amin ya rabbal alamin.
May nekk sa njaboot, may ko mboolem bi. Heure bi da xaw a gaaw nag, moo tax mu bëgg la poser sama question yi.
Waaw.
Bon, ci ayatu kursi bi nga doon wax nii. Soo ne Allahu laa ilaaha illa huwa bu njëkk bi, yaa ngi koy liggéey alxames ci guddi 555. Pendant 15 jours, mais dama bëgg laaj ndax bés bu nekk ci guddi nga koy soo ko 15 jours yi, bés bu nekk ci guddi nga koy def wala?
Waaw, guddi gi, bés bu nekk guddi lay doon.
Waaw, guddi lay doon, d'accord. Beneen question bi mooy, moo wax nga Allah, wax nga yu bàyyi Allah la lahu, mais est-ce que mën nga cee jël benn rek di ko liggéey wala il faut obligatoirement nga boole yëpp di ko?
Mbir mu nekk rek da ngay seet li la ci soxal rek nga jëfandikoo loolu.
D'accord.
Waaw, du lépp la ñuy jël, ku nekk li nga ci soxla mu tombeek sa yitte rek nga jël boobu.
Bu mujj bi nag mooy man zallazi Wax nga 313.
Waaw.
Mais daf yaakaar naa ci sama dégg da ngaa fàtte wax ñaata jour la, ñaata jour.
Waaw, dinañ ko indi léegi incha Allah.
Incha Allah. Jazakallahu xayran.
Jërëjëf, ñoo ko bokk, macha Allah. Jërëjëf. Sanaati bi zalika xaalan incha Allahu. Ñu bàyyi ci xel di leen wax ni am na loo xam ne li buñ ko tuddee ku nekk li kulli insaanin xaajatuhu fi dunya. Nit koo gis am na mbir mu nekk lu la ca soxal nga jëfandikoo loola. Ku nekk yaa xam la ci sa soxla nga jëfandikoo ko, muy lu am solo lool. Beneen biñ ci bàyyi xel rek di ko fàttali, ndax askan wi dañuy bëgg suñ ñëwee rek ñi di ko fàttali, muy lu am solo lool, loo xam ne li ala kulli xaal dañ ci bàyyi xel, ndax lu am solo la. Ginnaaw bi ñu ñëwee ci jógee ci li mbokk mi doon laaj léegi, muy xeetu àndandoo yi nga xam ne ñi dafa sonal nit ñi, muy faru rab yi nga xam ne bi dina jàpp jigéen mu toog 40 at du am borom kër, ku ñëw wax dem, wala góor goo xam ne gi day takk di fase rek te du xam lu tax, ak ki nga xam ne kii bu la boo ko amee da ngay naqari deret, gaaw a mer, gaaw a gis sa bopp, ndax noonu lay def, muy lu metti lool. Wa ala kulli xaal naqari deret gi doo xam lu koy def, doo mën a nekk ak kenn, muy lu doy waar. Maam koo xam ne ki it day toog ku ñëw wax dem, ku ñëw wax dem, ku ñëw wax dem, ba nga xool say at mu toll ci 30 mbaa 40. Mbokk mi, kon loolu muy lu metti lool. Maam góor goo xam ne gi it fu mu wuti jabar ba yaakaar ko rek mu yàqu, ndax faru rab mooy farataal di sonal nit lool ci fànn yi mel noonu. Ngay gis ku lay wax ni sama soxna damay gént muy ànd ak góor, wala góor gu lay wax ne soxna su lay wax ne dama sama borom kër day ànd ak jigéen ma di ko gis ci gént. Xeet yooyu yëpp moom la ñu bàyyi ci xel, waaye dañ leen di waxal rek ñi bàyyi ci xel, ñi jàng ci suratu Saba yi aaya bi ñuy bëgg a wax, muy bismillahi arrahmani arrahim: wa li Suleymaana riixa guduwaha shahrun wa rawaahuha shahr wa asalnaa lahu ayna alqitri wa min aljinni man yacmal bayna yadayhi bi idni rabbih wa man yaziq minhum an amrina nuziqhu min azabi sair yacmaluuna lahu ma yashaau min maxaarib wa tamasil wa jifaanin kaljawaab wa quduurin raasiyaatin icmalu ala Daawud shukran wa qalilun min ibaadiya shakur. Nga boole ko ak wasamaay wa taarix, di ko jàng guddi gu nekk 11 yoon balaa ngeen di tëdd. Yàlla ci mbaaxam mën na la suturaal, dimbali la ba mbir yi àndandoo, Yàlla suturaal la ci, muy lu am solo lool. Ndax aaya la boo xam ne bi jinne ñemew ko, seytaane ñemew ko, dara ñemew ko, muy wali Suleymaana riixa guduwuha shahr wa rawaahuha shahr wa asalna lahu ayna alqitri, muy lu jara bàyyi xel. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Fas yéene ko ànd ak yéen ci numéro yi comme niñ ko waxee woon léegi. Am na ko nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, man maa duggoon sànq di laaj ci ñaanu pour am njaboot bi.
Waaw.
Waaw, dama doon laaj ba xam fekkente ni moo ku góor mënul lool, ndax mën na koo def lu.
Waaw, su fekkente ne mënu ko, na seet ku jàng mu defal ko ko.
Waaw.
Waaw, loolu it mën naa nekk.
Waaw, léegi itam man dama géntoon sama doom bu góor bi aussi mu daanu ay crise ba yàgg, mu génn, mu jóg di daw. Bi muy daw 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 ba bu jub ñu liggéeyee, mu réer ñu. Bi ñu réeree, magam bi nekk si bi daal yuuxu daal ne ay sama rakk bi réer na. Ma doon laaj tam loolu, bëggoon nga leeral ma ci.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel, muy la am solo. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Yumkinukum an tattasiluna xaalan bi haadayni arraqmayn. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, soxna ñu ngi lay ziyaara.
Ñaa ngi koy baax.
Alhamdulillah.
Man sa numéro laa soxla woon.
Waaw, bul coupé ki ci ligne bi, jox la ko léegi incha Allah. Mi ngi noonu incha Allah, ñu bàyyi ci xel. Waaye waxoon nañ ne mbokk mi nee na kuy wut soxna mu jafe la, wala ngay wut borom kërit mu jafe la, Dee leen farataal di wird. Ñi bàyyi ci xel 666, yuxibbunahum ka xubbillahi walladina amanu ashaddu xubban lillah. Ñu baamtu ko: yuxibbunahum ka xubbillahi walladina amanu ashaddu xubban lillah. Ngeen di ko wérd 666. Mbokk mi, bu la jabar jafe, Yàlla dina la ko may. Bu la borom kër jafe it, Yàlla dina la ko may. Yàlla dina la tàggatal waa ju baax, mu gis la, bëgg la, jël la. Waaye bu dee góor it, Yàlla dina la boole ku la bëgg, ngeen ànd ci jàmm ak salaam ala kulli xaal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Yàlla ziara baax a baax.
Alhamdulilah.
Man de kul moom wax rek quoi, li nga doon wax ne dama bougé woon quoi.
Ah.
Bi nga doon waxee maanaam intérêt comme wallahu dama déplacé woon quoi.
Waaw.
Waaw, boo ci mënee dellu ci ginnaaw tuuti dina ma wax bu baax.
Waaw, baax na, incha Allah.
Merci beaucoup ah.
Jërëjëf. Mi ngi noonu: yuhibbunahum ka xubbillahi walladina amanu ashaddu xubban lillah, 666. Bu la mbiru soxna jafe wala soxna su bëgg borom kër, na ci farataal di sax, incha Allahu Yàlla dina la indil waaju baax wala boog soxna su baax ala kulli xaal. Muy lu am solo, mbokk yi, dañuy jégglu nag xat-xataayu waxtu yi. Mbokk mi doon ñaan léegi xul wallahu ahad bi ñu waxoon léegi, dañ koy jégglu ndax waxtu wi dab nañu te xat lool te wa ala kulli xaal, su dul woon waxtu wi xat wi, dinañ fas yéene ànd ak yéen ba ci kanam ala kulli xaal ci laaj yi ak it ci leeral yi ala kulli xaal. Waaye nañ jàpp ne rek ala kulli xaal ñu ngi ñeen Yàlla, Yàlla may ñu gudd fan ak wér, may leen ko ba ñu mën di fi tase alxames ju jot ci waxtu wi ci seen émission Manafiul Quran, les vertus du Coran, ànd ak yéen incha Allahu. Yàlla fajal ñu ci suñuy aajo yëpp ci zahir ak ci baatin. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Allahumma rabbi samai wal ard, ya man la yantahi ilayhi basaru naadirin fi majdi jabarutihi, ya man ismuhu la yunsa wa nuuruhu la yudfa wa mulkuhu la yaxulu wa arshuhu la yazulu wa kursiyuhu la yataxarraku abadan, ya man la yudrikuhu al-uqulu wala al absar, rabbi iftax lana wa anta xayru lfatixin, wansurna ya rab wa anta xayru nasirin, wala tuxayib rajaa'i wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Allahumma rabbi la tuxayib rajaa'i wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin bi barakati sayyidina wa nabiyina wa habibik wa rasulik, wa salli alayhi salatan ilahi taftax lana biha abwaab arrida waltaysir, wa tuxliqu anna biha abwaab alshar waltaasir, wa taqdi lana biha jamia alxawaij, wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal axira. Ya rabbi ya ilahi anta waliyuna, wala tazaalu ya rabbi takunu waliyuna illa an tantahi alxayaatu, fa nicma almawla wa nicma alnasir. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala annabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.